Véritablement ñi ñu jàkkaar lool ay cuune lañu. Dem naa sax ba gis ñu wax ay pôles territoriaux. Yéen ku ne ci yéen ñi xam na ne le programme Tekki, novembre 2023 la ñu leen génneel programme teg ko ak ay échéanciers. Pôle yooyu ñuy wax bokk na ci li ñu coppatee ci yeneen programme yi, parce que ñoom comme dañuy randal rek, pôles territoriaux yooyu, huit pôles yi ñuy wax ci suñu biir document la ñu ko jële. Mais comme Sénégal moo ñu tax a jóg, may nañu leen ko. Yëf yi dana gën a metti parce que dafa mel ni ci mbaxalu xeer la ñu jëm. Fi mu nekk nii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, dégg ngeen ko ci biir présentation bi, nee nañu on va vers une subvention ou des subventions ciblées. FMI la mu d'accord ak Ousmane Sonko ak Diomaye mooy subvention yi dañ koy dakkal. Subvention boo ko dakkalee ci woyafal, mooy woyafal bi day yokk. Subvention bi boo ko dakkalee ci ceeb bi, mooy kilo bi day yokk. Subvention bi boo ko dakkalee ci diwliñ bi, mooy diwliñ bi day yokk. Kon yéen sénégalais yi, bu yoboo ngeen préparé. Wax nañu leen ko, waxoon na ko le 26, nee na yëf yi dana gën a metti. Tey jii ci biir seen programme bi ñuy présenté, wax nañu leen ne dañuy dem vers des subventions ciblées. Subventions ciblées méngoo ak li FMI bëgg. FMI la mu bëgg mooy ñu rocci subvention yi, maanaam woyofal bi day gën a yokk. Remarqué ngeen ko sax, waaye dafa am leneen lu ñu ci yokk. Ndox mi, je vous donne l'information que day yokk, parce que ci journal bu ñuy wax L'Enquête, su ma juumut, le 5 octobre bii ñu passé, Maguette Niang mi jiite kërug ndox bi dafa ne njëg yi ci ndox bi danañu ko yokk. Te la mu ca wax dafa ne les nouvelles autorités ont validé la hausse du prix de l'eau. Kon ku doon laajte faali ngoyo ngok, jàpp leen ne vision bi ni ñu leen ko servir, hors d'œuvre bi mooy hausse du prix de l'électricité, mais également hausse yokkute bi nga xam ne def nañ ko ci njëgu ndox bi. Ngeen xamee ko noonu ci 5 at yii di ñëw. Loolu nag mën nañu ko rectifier, parce que ñii fi nekk seen poche yéen la ñu yërëmul. Màggatum lëndëm ku ko dajut day daj boppam. Boroom kër buy toltolaan ku ko yërëmul day yërëm boppam. Gouvernement bu la yokkal ceeb, yokkal la diwliñ, yokkal la courant, yokkal la ndox, kooku dalaa bëgg rey. Feqatu leen. Et le 17 novembre ngeen tànn coalition Sàmm Sa Kàddu, ay jeunes yu am yéene ci réew mi, ay nit ñu am parcours, ay nit ñu làmbaatuwul, ñoo fa nekk bëgg soppar ñi xar kanamu Sénégal, indi gouvernement bu bees. Daggkatu juuti yi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi fiy làmbaatu, puusuñu paasuñu, Yàlla tegul kenn lu mu mënul, nañ leen fi jële. Dañ ñu proposer tey jii ab document tudde ko bilan Sénégal 2050. Ñu ne le 2025 lay commencer, plan bi 2025 lay commencer. Waaye 3 weer yii di ñëw, ñiy toltolaan ñoom nu ñuy def? Waaw, 3 weer yii di ñëw, économie bi nga xam ne suux na, nu ñuy def? 3 weer yii di ñëw, marché yi nga xam ne amatul nit ñuy jënd, nu ñuy def? 3 weer yii di ñëw, naka la ñuy def pour dundal suñu njaboot?
3 weer yii di ñëw, naka la ñuy def pour jënd fourniture gone yi? Parce que am na ba tey ay élèves yu jàngiwul ndax seeni waa kër, seeni wayjur amuñu lu ñu leen inscrire. Lan la ñuy def pour loolu? La ñu def tey jii Diamniadio mooy li may wax tout le temps. Dañu doon wax ne ñi fi nekkoon dañu doon nguuru di mos ak di mosale, waaye tey jii ñi doon mos ñoo fi jóge, la ñu doon mos ba tey mi ngi fi, ñu bees ñi ñoom ñooy mos. Xaayaan ku dégg séeréer. Li ñu wax, wax nañ ñu lépp sauf wax ñu naka la ñuy relancer économie bu Sénégal. Tey jii yéen ñi teew fii ñépp, ku ci ne xam na ne sénégalais yi sonn nañ. Yéen ñi teew fii ñépp, ku ci nekk xam na ne borom kër yi jaaxle nañ. Yéen ñi teew fii ñépp, ku ci ne biir na ko ne la mu mënoon daaw mënatu ko ren. Loolu nag dara waralu ko lu dul ay gaa yuy làmbaatu, ay gaa yoo xam ne tële nañu, ay gaa yoo xam ne nanguwuñu ne puusuñu paasuñu. Parce que nag vision bii ñu def, vision bi ñu duppee Sénégal 2050, ci bor lañu ko wéer, ci bor lañu ko nar a dundale, ci bor lañu ko nar a jëfe, te yéen ñii ca seen poste lañu ko yaakaar. Moom Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ci conseil des ministres bii passé le 12 juin, d'accord nañu ci 3 at yii di ñëw, ñu ne dañuy dem lebi 8,800 milliards, 8,800 milliards. 8,800 milliards yooyu, boo seetloo 6,400 milliards yépp ci fay bor la jëm, maanaam suul bukki sulli bukki niñ koy bañee ci la vie courante. Malheureusement noonu la ko Ousmane Sonko di defee ak Diomaye. Warta bett kenn, en tout cas man bettuma, yàgg naa leen koy wax. Daggkatu juuti du feesal poos. Et ñii encore une fois amuñu lenn ci xam-xam. Damay wax ci sumay waxtaan, ma ne leen dañu mel ni ay maanaam baaxooñ. Baaxooñ mooy vautour. Xam nga vautour médd lay dunde. Dañuy fekk ay entrepreneur yu liggéey ba créer richesse am dara, ñu ñëw coppet ca. Loolu la ñuy dunde. Kon ma waxoon ko, bantuwaat ko, amuñu vision,